Salaamualeykum mbokki Kër Massar, salaamualeykum mbokki Sénégal, salaamualeykum mbokki diaspora. Mbokk yi, mbokk yi, may leen ñu tuuti. Monsieur le maire, mbokk yi, may leen ñu tuuti. Dafa am message bu am solo bu ñu bëgg a waxtaan ak yéen. Dafa am message bu am solo bu ñu bëgg a wax ak yéen, parce que foofu la réewu Sénégal tollu. Mbokk yi, ay siècle ci ginnaaw, dafa am ay doxandeem yu jóge bitim réew, ñëw dugg ci suñu réew, di jàpp suñuy maam, di leen yeew, di leen def ay jaam. Mu am ci askan wi ñu jóg xeex ni loolu du am. Dañuy aar seen njaboot, dañuy aar seen askan, dañuy aar seen diine, dañuy aar seen cosaan, même buñ ci dee bàyyi seen bakkan. Mbokk yi, loolu dafa jeex. Mu am ñeneen ñi ñëw pour coloniser suñu réew. Mu am ay Sénégalais yu collaborer ak ñoom, mu am ay traîtres yu ànd ak ñoom yombalal leen ko. Waaye mu am ci suñuy maam ñu jóg xeex ni seen bakkan dina ci des, mais dinañu garder seen liberté, seen dignité, seen aada ak seen cosaan. Loolu jeex, ñu jël indépendance. Tubaab bi dem bàyyi fi ñeneen ñu ko fi représenté, ñu jël suñu alal ak suñuy ressources di leen ko jox. Mu am ay Sénégalais yuy collaborer ak ñooñu, am ñeneen ñu jóg di xeex ni loolu du fi am, suñu indépendance la ñuy xeex ak suñu liberté. Ñetti génération yooyu, ku ci nekk am na ci ñoo xam ne def nañu seen mission, réussir nañu. La ñu def mooy même bu fekkee ni ñàkk nañu seen bakkan, kenn defu leen jaam. Tey suñu génération moo taxaw, mbokk yi. Yéen ak ñun ak leader yi, ci génération bii la ñu bokk. Macky Sall mi nga xam ni moo fi représenté ñooñu, bëgg na yeew suñu loxo, takk suñu démocratie, jàpp leader yi tëj, jàpp Ousmane Sonko faagaagal. Yéen, yéen ay génération bi ko war a xeex. Est-ce que di ngeen xeex loolu, mbokk yi? Est-ce que di ngeen seetaan Macky Sall taxaw ci lu dul dëgg, salfaañe justice ci ay tappale ak ay fen, mu dem jàpp Ousmane Sonko, def instruction tappale, yóbbu ko ci procès tappale, wut juge tappale, dem ko tëj ko kaso pour bu mu nekk candidat? Est-ce que di ngeen ko nangu? Kon nag Sénégal, wax ji jeex na. Képp ku nekk ci ñun da nga war a jël sa responsabilité individuelle, nga waat ni yow ak sa diine di nga taxawu sa askan ak sa réew, que bépp bu ñu fa la woo nga jóg pour défendre sa diine, défendre sa constitution, défendre sa république ak défendre sa état de droit. Loolu suñu responsabilité la. May daaneel di leen wax ni dugg leen ci quartier yi, dugg leen ci communes yi, dem leen ci département yi ak diaspora bi, organiser leen Sénégalais yépp, mobiliser leen Sénégalais yépp, parce que fii ñu jëm, taxawaayu askan wi rek moo mën a delloo Macky Sall ginnaaw, te yéen am ngeen doole wu def ko. Donc ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm. Xam leen ni le pouvoir appartient au peuple sénégalais. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, wasalaam, merci beaucoup.
Merci beaucoup, grand Cheikh Tidiane Dièye. Ni nga ko waxee, la résistance dans les quartiers, dans les maisons, dans les bureaux et partout au Sénégal et dans la diaspora. On enchaîne avec monsieur Déthié Fall, leader du PRP.
Asalaamaaleykum mbokku Sénégal. Gis nga Macky Sall, Macky Sall, Macky Sall, yërëmal sa bopp. Mag da ngay yërëm sa bopp.
Nga président Ousmane Sonko. Chez Ousmane Sonko, c'est protéger les libertés. Ousmane, yow ci sa bopp xam nga ni dangay bokk. Ousmane, yow ci sa bopp xam nga ni dangay bokk. Kenn moo dul bokk, kenn rek moo dul bokk, kenn rek moo dul bokk. Muy kan? Muy kan? Gis nga Macky Sall, gën ñu nekk ay njaacaar, gën ñu nekk ay njaacaar. Moom ci boppam du Ousmane lay tere mu bokk de, parce que xam na ni mënul nekk. Li muy jéem mooy nu mu bokkee, wante du bokk te Ousmane dina bokk. Gis nga, li ma bëgg ngeen xam ko mooy Sénégalais yi ñi nekk ci biir réew mi, ñi nekk au niveau de la diaspora, xam leen ni l'heure est grave. Quand l'heure est grave, cela demande la détermination de tout un chacun. Est-ce que vous êtes déterminés? Est-ce que vous êtes déterminés? Ousmane, je l'ai dit à travers un communiqué, tu as mon soutien total. Tu as le soutien total du PRP. Tu as le soutien total de Yewwi Askan Wi. Gis nga, Macky Sall moomul Sénégal gi, te daan ko wan ni moomul Sénégal gi, ndaxte ñun Sénégal daf noo ñor. Te nag na xam ni benn mbir moo ko fi dese, mooy génn bu rafet. Na jéem a liggéey ci génn bu rafet. Lu dul loolu, lu mu fi yëkkati ñu jàkkaarloo ak moom. Ousmane, doo ko fi laal, bul ka laalee.
Monsieur Cheikh Tidiane Youm, représentant le parti PUR.
Moom mi nga xam ni moo li ko dal moo waral ñu daje fi tey, di ko ñaanal Yàlla xaare ko aljana, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla yokk leeru bàmmeelam, di ko ñaanal Yàlla Yàlla dencal ko ay yiwam. Ousmane, le président du PUR, Serigne Moustapha, te fait part de son soutien et de sa solidarité. Serigne Moustapha mi ngi lay wax ne la xeex bi doo ci weet, xeex bi ñun ak yow ba ñu restaurer li nga xam ne ni mooy sa ay droit. Di wax waa Pastef, ñu leen di wax ne leen xeex bi du seen xeex, xeex bi du xeexu Ousmane, xeex bi du xeexu Yewwi Askan Wi, xeex bi xeexu peuple sénégalais yépp la. Te am na loo xamante ne nii dañuy wax ni gor suñu koy puus, di ko puus, di ko puus ba mu sës rëkk ci mur bi, dootul am pexe. Li muy def mooy woññeeku jàkkaarloo ak ki koy puus, te foofu la ñu toll. Donc may wax ak justice bi, parce que li ñu dajale fii tey dafay illustrer ne justice sénégalaise dafa nërmelu. Mariama Sagna, ñu ngi ko boom depuis 2018. Ana dossier bi? Lu ñu ci wax? Ana datu jugement? Ana instruction? Seen yoon nekku ci. Ñu ngi wax nag les juges, du ñu généraliser, di wax maa xam, xaw ma maa xam, xaw ma maa ñàkk xam. Ñu ngi koy wax ni ko moom jógewul planète Mars.
Jógewul planète Jupiter, du extraterrestre, sénégalais la bu am ay wéyjur, sénégalais la bu am ay mag ak ay rakk, sénégalais la bu am ay doom, sénégalais la bu dëkk ci dëkk bi. Ñu di ko wax ni ko ak ñi nga xam ne ni ñoom la nekkal te ñu nekk les bras armés de Macky Sall, ñu leen di wax ne leen dès lors que Macky Sall mënu leen garantir ndax di ngeen dund fii ak suba, mënu leen garantir ndax fii ak mois prochain daa ngeen dund, mënu leen garantir ndax 2024 dana leen fi fekk. Lu tax ngeen di nangu mu leen di def loolu askan bi bëggul? Lu tax ngeen di nangu mu leen di def loolu sunu borom bëggul? Macky Sall dafay dem, mu xam ko mu ñàkk ko xam, dafay dem. Yéen ñi nga xam ne ni yéen a ànd ak moom, mu nekk ci Benno Bokk Yaakaar, mu nekk ci justice bi ak les forces de défense et de sécurité, ñu ngi leen di wax yéen it ne leen comme ni mu valable ci Maham Diallo, jógewu leen ci benn planète, ay sénégalais ngeen. Bu leen nangu mukk ñu defloo leen loo xamante ne ni bu fi jógee du nekk luy rafet ci yéen. Bu leen nangu Macky Sall màbb ànd ak yéen màbbale leen. Donc les forces de défense et de sécurité, la justice, ñu ngi leen di wax ne leen mieux vaut tard que jamais. Ñëw leen toog ci wetu askan bi. Askan bi moo leen fi teg, askan bi moo leen fi bàyyi. Défendre leen askan bi. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Merci beaucoup, monsieur Cheikh Ahmed.